Youssou, liñ des ci temps bëreetul, mais mënoo fi toog ba jóg fi duñu waxtaan ci Wally. Yow xam nañ ne dañ na sax yow yaay conseiller Wally Seck ci ay xalaat yu bëri ci musique am, ci li nga xamante ne mu ngi koy def ci carrière am. Te jigadi woo ko aussi. Ba mu ci nekkee ba tey, ba ma leen fekkee ba tey ngeen di ànd, parce que am na lu bëri loo xamante ne fekkee naa ko te mun naa ko wax, gis naa ne jigadi woo ko. Tey nooy jàngatee tey li nga xamante ne moo xew jamono ji nii ci suñu milieu bi? Def ko ci benn sortie, defe naa ak waa Feeling Dakar, su ma juumul, ci li amoon ci diggante Timis. Parce que tey bëgg naa képp ku fi toog rek ñu jox la opportunité nga wax ci, parce que Baye Zal ñëw na fi, wax na lam ca xalaat. Ketchup démb wax na ci xalaatam. Mais yow aussi, boobu ba léegi amuñu koo xamante ne xëy na ku jege Wally la, ku ci mën a wax. Parce que njëkkoon naa la woo, amuñu woon temps pour nga da nga nekkoon ci ay tournage. Tey noo mën a jàngatee tey loolu fa amoon?
Au fait, dafa di benn xew-xew bu am boo xamante ni vraiment, par principe bëgguñu ci wax. Parce que dañu rafetluwul amin bi. Tu vois, showbiz du làmb. Showbiz du làmb. Te làmb moo baaxoo commentaire. Làmb, commentaire mooy lu koy jëme kanam, moo koy dundal. Mais lii showbiz la. Dañu am culture. Suñu culture du musique. Encore une fois. Après indépendance, ba les années 80, musique bi reconnaître ruñ ko woon sax.
Ouais. Salsa moo fi nekkoon di lëmbe.
Tu vois, reconnaître ruñ ko woon. Ñi njëkk a osé di mbalax sax dañ leen doon sànni xeer. Ak a yuuxoo. Kon buñ ci liggéeyee ba mu dem ba jël place am, ba mel ni mu war a mel. Ñu dem ba benn moment mu sooxe. Yàlla dimbali ñu, may ñu xale bu am maanaa bu ñuy wax Wally Ballago Seck, mu ñëw suqali ko waat. Mu war a jëm kanam. Li ne ci xel yi ak xol yi mooy fexe ba puso bii ñu mujjee bu mu réer.
Bu mu réer, waay.
Kon xale yi dañu war a def très attention. Mooy nañu xam ne ndono lañu moomee. Te ndono li jógewul seeni këri baay. Ndonob Sénégal la, ñëpp ko bokk. Ñu am yaakaar ci ñoom, jox leen ko ngir ñu bay ci seen waar. Te bu ñuy dem ñu teg ko ci loxo yu mucc ayib.
Ca Star Band.
Ca Star Ba tey.
Ca Number One. Ca Étoile de Dakar.
Musta ñaaw.
Musta ñaaw.
Tu vois? Donc bu ñu demee ba tey ñuy am ci ñoom yaakaar, ñuy def manqué ak doye di, dañuy sax ñun am kersa. Dañuy am gàcce. Donc loolu rek moo tax bëgguñu ci débat. Parce que buñ ci débat wee rek mu nduru làmb. Day nduru xeex wala xëccoo wala par parloo. Te man Waly ma gënal kuy woykat di xëyee ci réew mi. Waaye jaralu ma xeex.
Waaw, loolu c'est important. Message bu Message bu am solo.
Jaralu ma xeex. Jaralu ma xeex ak ku Yàlla
Mu ne Wally ko gënal kuy woykat ci réew mi, waaye jaralu ko xeex.
Déedéet.
Mais Yves, bu ñu fàtte ne waa est-ce que lii gënul ci musique? Est-ce que lii gënul ci musique? Parce que ah, lii mooy showbiz laa defe ne.
Donc maanaam muy am ay coow.
Waaw, muy am ay coow, waaw.
Ay am ay
Parce que bu ñu fàttalikoo, Youssou ak Wally, Wally nii la doon attaqué Youssou ba am lu mu bëgg.
Déedéet, déedéet, da nga mës a dégg Youssou tudd Wally? Wally tudd Non, dafa ndànk, dafa ndànk.
Dama doon dégg coow li dafa bëri woon.
Non, non, bul jaarle Mbaye.
Waaw.
Mosoo dégg Wally mu pointe doigt à qui que ce soit. Wally.
Non, non, si cadre.
Waaw, mais bii nag du cadre boobu.
Ah.
Bii du cadre boobu. Dañu duut baaraamu tuuma.
Waay, dañ tuumaal Wally quoi.
Dañu tuumaal nit koo xamante ni yëgul tinul, tu vois. Donc bokkul. Bu ñu jaxasee ñaari.
Parce que dama gisoon si réseaux sociaux yi, ñu ne Dakar ga si yoonu maa daan, xam nga. Ñu comparé ko ak Youssou.
Waaw.
Dakar ga si, waaw.
Dakar ga si yoonu
Loolu doon kii quoi.
Waaw, loolu ku ne sañ nga ko.
Ah.
Loolu ku ne sañ nga ko.
Waaw.
Waaye ku xam Wally xam ne xale bu am yar la. Xale bu am teggin.
Waaw, léegi nag est-ce que du si est-ce que xam nga noonu la def Wally, noonu la def ba am lu mu bëgg. Est-ce que nag Youssou kii toppul Sidi?
Toppul loolu noonu.
Toppul loolu pour am lu mu bëgg si Wally.
Maanaam ki fi nekk la teg bët pour mun a am li mu bëgg.
Ok, waaw.
Mbaye, ma waxaat beneen yoon, ma ne.
Game bi yaatu na.
Bugguma débat ci loolu. Parce que du làmb.
Commentaire ci làmb lay am. Mais musique amul commentaire.
Mais boobu commentaire yi dafa bëri woon.
Fans nag sañ naa xalaat lu ko neex. Sañ na faral ku ko neex. Sañ na tuddee ki mu bëgg. Teg bu ko neexee teg ko ca kaw asamaan. Waaye nag temps bi moo ñuy juger après. Tu vois.
Parce que problème bi mu amee, dañuy gis Sidy Diop def benn sortie. Wax ne man judduwuma ci famille buy way. Man li ma def nii ak li fi ma toll dama koo liggéey ba am ko. Donc foofu mën nañ jàpp ne waa lay waxal. Ci dégg-dégg Omaro génn na ne ñun xam nañu ña ko def. Ñu ngi ci Almadi, ñu nga ci Almadi. Jour boobu Wally Seck moo doon tëgg Ngor Timis. Sidy Diop nekk Five Queen. Donc bu waxee loolu, mooy moom tamit dafa féetale fi nga xamante ne moom moo di ci ñoom Wally. Après nag génn na ji di rectifier, di changer wax ji. Mais boobu fekk le coup était déjà parti. Il faut le dire. Te am na beneen problème bu amaat nii actuellement. Dama gis ñaari affiche yu bokk benn date, benn boîte de nuit. Muy Sidi Diop ak Mandiaye Seck. Loolu aussi, est-ce que du indil problème après musique bi?
Waaw, mooy li ma wax rek, xam nga li ma ubbee sànq Yves, ci la ñuy dellu si rek. Mooy que ne bu ñu ñaawal li fi mag ñi bàyyi.
Mais borom boîte aussi, est-ce que du ñoom ñooy parfois créer yenn problème yi?
Waaw, mais.
Parce que tey nit mën na dem tey pour dem tëgg ci benn boîte, artiste bi jaar ci suuf dem récupérer date bi.
Ah, doy na waar de, lu ma maîtriser daal.
Et moi, je crois que le problème, c'est déjà les fans. Ñoom ñoo koy indi un. Deuxièmement, c'est l'entourage des artistes parfois qui sont pas sincères ak artistes yi. On a toujours vu benn concurrence bu ñuy dugal entre artistes yi. Dégg nañ ko ci Titi ak Viviane te bu ñoo jotee dara. Concrètement, ce sont les rumeurs. Youssou Ndour ak Wally Seck te musu ñoo jote dara. Wally, Youssou Ndour papaam la.
Eva nee na Sénégalais aussi lu ñu wax aussi am na lu ñu ci xam.
Non, tu sais pourquoi?
Du ñu sos, dañuy dolli.
Yves, man je me dis que ñaar ñu bokk génération, bokk li ñuy def, ku ci nekk mën li ngay def ca sa boor. Faaw ñu jéem a indi ay ruube. Loolu faaw mu am, on est au Sénégal.
Est-ce que loolu mayul aussi artiste bi tey mu am benn riir ba egg ci niveau bu mu egg aussi?
Peut-être.
Kii tey li mu wax léegi.
Ma daan xam nga. Ñu comparé ko ak Dakar aussi, waaw.
Waaw.
Dakar
Waaw, loolu ku ne sañ nga ko.
Ah.
Loolu ku ne sañ nga ko.
Waaw.
Waaye ku xam Wally xam ne xale bu am yar la. Xale bu am
Waaw, léegi nag est-ce que du si est-ce que xam nga noonu la def Wally, noonu la def ba am lu mu bëgg. Est-ce que nag Youssou kii toppul Sidi?
Toppul loolu noonu.
Toppul loolu pour am lu mu bëgg si Wally.
Maanaam ki fi nekk la teg bët pour mën a am li mu bëgg.
Ok, waaw.
Mbaye, ma waxaat beneen yoon, ma ne.
Game bi yaatu na.
Bugguma débat ci loolu. Parce que du làmb. Commentaire ci làmb lay am. Mais musique amul commentaire.
Mais boobu commentaire yi dafa bëri woon.
Fans nag sañ naa xalaat lu ko neex. Sañ na faral ku ko neex. Sañ na tuddee ki mu bëgg. Teg bu ko neexee teg ko ca kaw asamaan. Waaye nag temps bi moo ñuy juger après. Tu vois.
Parce que problème bi mu amee, dañuy gis Sidy Diop def benn sortie. Wax ne man judduwuma ci famille buy way. Man li ma def nii ak li fi ma toll dama koo liggéey ba am ko. Donc foofu mën nañ jàpp ne waa lay waxal. Ci dégg-dégg Omaro génn na ne ñun xam nañu ña ko def. Ñu ngi ci Almadi, ñu nga ci Almadi. Jour boobu Wally Seck moo doon tëgg Ngor Timis. Sidy Diop nekk Five Queen. Donc bu waxee loolu, mooy moom tamit dafa féetale fi nga xamante ne moom moo di ci ñoom Wally. Après nag génn na ji di rectifier, di changer wax ji. Mais boobu fekk le coup était déjà parti. Il faut le dire. Te am na beneen problème bu amaat nii actuellement. Dama gis ñaari affiche yu bokk benn date, benn boîte de nuit. Muy Sidi Diop ak Mandiaye Seck. Loolu aussi, est-ce que du indil problème après musique bi?
Waaw, mooy li ma wax rek, xam nga li ma ubbee sànq Yves, ci la ñuy dellu si rek. Mooy que ne bu ñu ñaawal li fi mag ñi bàyyi.
Mais borom boîte aussi, est-ce que du ñoom ñooy parfois créer yenn problème yi?
Waaw, mais.
Parce que tey nit mën na dem tey pour dem tëgg ci benn boîte, artiste bi jaar ci suuf dem récupérer date bi.
Ah, doy na waar de, lu ma maîtriser daal.
Et moi, je crois que le problème, c'est déjà les fans. Ñoom ñoo koy indi un. Deuxièmement, c'est l'entourage des artistes parfois qui sont pas sincères ak artistes yi. On a toujours vu benn concurrence bu ñuy dugal entre artistes yi. Dégg nañ ko ci Titi ak Viviane te bu ñoo jotee dara. Concrètement, ce sont les rumeurs. Youssou Ndour ak Wally Seck te musu ñoo jote dara. Wally, Youssou Ndour papaam la.
Eva nee na Sénégalais aussi lu ñu wax aussi am na lu ñu ci xam.
Non, tu sais pourquoi?
Du ñu sos, Dañuy dolli.
Yves, man je me dis que ñaar ñu bokk génération, bokk li ñuy def, ku ci nekk mën li ngay def sa boor. Faaw ñu jéem a indi ay ruube. Loolu faaw mu am, on est au Sénégal.
Est-ce que loolu mayul aussi artiste bi tey mu am benn riir ba egg ci niveau bu mu egg aussi?
Ouais, Peut-être. Peut-être.
Kii tey li wax léegi.
Kon xale yi dañu war a def très attention. Mooy nañu xam ne ndono lañu moomee. Te ndono li jógewul seeni këri baay. Ndonob Sénégal la, ñëpp ko bokk. Ñu am yaakaar ci ñoom, jox leen ko ngir ñu bay ci seen waar. Te bu ñuy dem ñu teg ko ci loxo yu mucc ayib.
Ca Star Band.
Ca Star Ba tey.
Ca Number One. Ca Étoile de Dakar.
Musta ñaaw.
Musta ñaaw.
Tu vois? Donc bu ñu demee ba tey ñuy am ci ñoom yaakaar, ñuy def manqué ak doye di. Dañuy sax ñun am kersa. Dañuy am gàcce. Donc loolu rek moo tax bëgguñu ci débat. Parce que bu ñu ci débat wee rek mu nduru làmb. Day nduru xeex wala xëccoo wala parparloo. Te man waalee ma gënal kuy woykat di xëyee ci réew mi. Waaye jaralu ma xeex.
Waaw, loolu c'est important. Message bu.
Jaralu ma xeex.
Message bu am solo.
Jaralu ma xeex ak ku Yàlla
Mu ne waale ko gënal kuy woykat ci réew mi, waaye jaralu ko xeex.
Mais Yves, bu ñu fàtte ne waa, est-ce que lii gënul ci musique? Est-ce que lii gënul li gënul ci musique? Parce que ah, lii mooy showbiz laa defe ne.
Donc maanaam muy am ay coow.
Waaw, muy am ay coow, waaw.
Ay am ay
Parce que bu ñu fàttalikoo, Youssou ak Wally, Wally nii la doon attaqué Youssou ba am lu mu bëgg.
Déedéet, déedéet, da nga mës a dégg Youssou tudd Wally? Wally tudd Non, dafa ndànk, dafa ndànk.
Dama doon dégg coow li dafa bëri woon.
Non, non, bul jaarle Mbaye.
Waaw.
Mosoo dégg Wally mu pointe doigt à qui que ce soit. Wally.
Non. Non, si cadre.
Waaw, mais bii nag du cadre boobu.
Ah.
Bii du cadre boobu. Dañu duut baaraamu tuuma.
Waay, dañ tuumaal Wally quoi.
Dañu tuumaal nit koo xamante ne yëgul tinul, tu vois. Donc bokkul. Bu ñu jaxasee ñaari.
Parce que dama gisoon si réseaux sociaux yi. Ñu ne Dakar ga si yoonu maa daan, xam nga. Ñu comparé ko ak Youssou.
Waaw.
Dakar ga si, waaw.
Dakar ga si yoonu
Loolu la doon kii quoi.
Waaw, loolu ku ne sañ nga ko.
Ah.
Loolu ku ne sañ nga ko.
Waaw.
Waaye ku xam Wally xam ne xale bu am yar la. Xale bu am teggin.
Waaw, léegi nag est-ce que du si est-ce que xam nga noonu la def Wally, noonu la def ba am lu mu bëgg. Est-ce que nag Youssou kii toppul Sidi?
Toppul loolu noonu.
Toppul loolu pour am lu mu bëgg si Wally.
Maanaam ki fi nekk la teg bët pour mun a am li mu bëgg.
Ok, waaw.
Mbaye, ma waxaat beneen yoon, ma ne.
Game bi yaatu na.
Bugguma débat ci loolu. Parce que du làmb. Commentaire ci làmb lay am. Mais musique amul commentaire.
Mais boobu commentaire yi dafa bëri woon.
Fan sa nag sañ naa xalaat lu ko neex. Sañ na faral ku ko neex. Sañ na tuddee ki mu bëgg. Teg bu ko neexee teg ko ca kaw asamaan. Waaye nag temps bi moo ñuy juger après. Tu vois.
Parce que problème bi mu amee, dañuy gis Sidy Diop def benn sortie.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.